Te loolu yaakaar na bokk na ci gàllankoor lycée Valdiodio Ndiaye. Tey turam te yegg na foo xam ne les résultats des na, parce que lycée d'excellence yi ngay gégg, lycée Valdiodio Ndiaye, enseignants yu am qualité moo fa nekk. Mais conditions yi moo xaw a doy waar. Mun nañ koo jàppale lycée bi gën a mën a kii. Boo xoolee, am na école bu ñuy wax Jim Momar Gueye, barki démb rek ñu ngi kaas seen toit bi mu ngi waaj daanu, seen ay gone ñoo fay jàngi. Tey président bu joxoon instruction balaa année bi dañ ñu defar école ba. L'école le CEM franco arabe bi nga xam ne mu ngi nekk Sam, ndaw di ay ndaw yoo xam ne ay résultats extraordinaires lañ fay def. 98%, 72% yooyu rek nga fay dégg. Ñuy def résultats yu mel noonu. Te ci abri provisoire la ñuy jàngee, classe de 100 personnes la ñuy jàngee. Seen direction ba boo fa demee yow, bu ñu ne la dugal doo dugg, ndaxte benn pantre la, matériel yëpp fa lañ koy def. Kii bi administration bi foofu lay nekk. Munuñ faa, dañuy génn ci biti ci mbaar mi toog foofu, ci garab gi toog foofu, parce que amuñu espace yu baax. Ñu bëggoon koo wax yooyu yëpp ci wàllum médecine, ci wàllu santé. Tey ji Kaolack def na ay jéego yu mag ci wàllum Covid 19. Waaye suñu hôpital yi des na. Tey ji hôpital El Hadj Ibrahima Niass, directrice bi yàgg naa jooytu ne war nañ koo mën a yëkkati niveau 3 pour yenn spécialité yi mën fee ñëw, matériel yi, ay yenn matériel yi mën fee ñëw pour que doomu Kaolack mën a faju seen Kaolack. Loolu c'était pas même le combat de masque. Ñoom les autorités Kaolack, ñoom ñoo waroon a porter ces genres de combat, parce que c'est pas politique. Seen militants yi ñoo fay faju. Directrice bu waxee rek. Tey jii li ñuy utiliser ci moyen de communication yëpp dañ ko ci waroon a def pour mu am. Ah, on a parlé de l'hôpital, am na dispensaire yoo xam ne tey jii fii boo demee seringue sax amu ko. On a essayé d'emploi, mu ngi waaj a engagé 1000 agents de santé. Kaolack soxla na ci. Ñu ne ko président, 1000 agents yooyu nga digg na nga ci Kaolack, na nga ko ci may benn pàcc, parce que dana se permettre, parce que Kaolack position bi mu nekk, am na ñoo xam ne ñu ngi jógee Gambie sax di ñëw faju ci Kaolack. Ñu ngi jógee Tamba di ñëw faju ci ñeneen ak ñeneen. Ñu ne war nañ koo mën a am. Ñu wax ak moom aussi ci wàllum emploi des jeunes. Wax nañu ci ak moom mu jàppale ndaw ñu aussi emploi des jeunes, parce que Kaolack boo xoolee fii benn métier, ku jàng ku jàngu, tey jii ci dawalkat ñiy dawal Jakarta, boo fa demee da nga fa am ñu am master, ñu am licence. Tey jii ndaw ñuy génn Kaolack, buñ jàngi jee, buñ paree duñ ñëwaat. Parce que mënuñoo, buñ ñëwee duñ def dara. Ñëpp mënuñoo dugg ci administration. Mënta nekk, ñëpp mënuñoo dugg fonction publique. Faaw ñu am ñoo xam ne danañ créer des entreprises wala yooyu. Mais loolu pour mu am nag, il faut que dëkk bu nga am mu nekk am ay conditions yoo xam ne dana permettre boo entreprendre da nga réussir. Yooyu de lañ waxoon ne yi bëri na yeneen ak yeneen aussi. Wax ko aussi mu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom lay àndal te ñuy toogal fii, ñuy toogal Kaolack, nay waxtaan ak ñoom pour que ñuy mën di wax les vraies réalités de Kaolack, parce que seeni, comme ni ma ko waxee, c'est pas important président di fi ñëw ñu mobiliser pour wax ko ne Génne gars yi.
génnee gars yi.
Alors Bécaye, donc ku résumé nga ñu mémorandum bi. Yow kan nga bëggoon jox mémorandum bi directement, le président wala dafa am ci kooku bëggoon jaarale?
Non, xam nga des fois ci dans les pays yu am démocratie yi, même suñu dëkk dañoo gëm ne dafa war a am. Le président de la République buy jàll, am na citoyen yoo xam ne ci seetaan naa ko benn jour, benn citoyen, le président Macron la doon romb. Mu ne mu interpellé ko, mu taxaw déglu ko. Rapport boobu dafa war a am. Suñ président de la République day ñëw, benn 5 minutes bu muy jël. Ah, ñu jox ko benn lettre wala mu déglu ñu sax. Du ko coûter dara. Du ko taxa mu dem def benn kiyam.
Du yàq dara.
Du yàq dara ci liggéeyam. Ñu ne nag danañ habillé en rouge pour montrer que ni président de la République signalé ko. Bu ñu dañ doon tenter rek, bu ñu gisee ñu remettre ko lettre bi, xëy na li ñu wax ni du ñàkk benn ñaar ñett yu mu ci defal Kaolack. Du ko ñàkk. Bu ñu gisul aussi, ñu xam ne Yàlla baax na, gisuñu, mais au moins on a tenté.
Saa yoo ko tenté ñu jàpp la yóbbu police.
Yóbbu police.
Alors lan mooy nekk foofu ca lan ngay wax ak policiers yi en fait, ci lan lañ lay enquêter?
Lay
Bécaye, ci sa personne, ci sa tenue, ci contenu message bi nga doon yóbbu, lan lay policiers di doyee foofu?
Xam nga contenu message bi ak gi ñuy lancé moom lañ bëggoon a gën a jiital sax. Xam nga Bécaye bi li tax mu feeñ sax mooy c'est la police moom mooy indi, mais ñu bëri xamuñu woon la personne bi doon def loolu. Parce que couvert na muur bët yi. Toog naa ak nit ci biir kër yi, sama benn xarit bu mu àndal nii, toog naa këram, benn ci njabootam am ku koy wax naan ko waa ji taxoon fii sol lu rouge de jàllale nañ ko te maa ngi toog. C'est-à-dire que xamul woon ne maanaam c'était pas important ma personne. Li important mooy li ñu doon wax lan la, le message. Moo tax ñu couvrir suñu bët, couvrir lépp lépp, même ma famille xamuñ ko woon.
Policiers yi bu ñu la jàppee?
Waaw, bu ñu ma jàppee, souvent la yi ñu ma interpellé yëpp. Bu njëkk bi on m'a posé des questions ci nu mu tudd, fooy jàngee, nan nga loo lan ngay def sa vie et tout ça, ma jox leen ko.
Donc première fois bi yooyu yëpp jox naa leen ko. Mais ba président di ñëw, interpellé waat nañ ma, ñëw nañ sama kër. Loolu sax moo ma démasqué. Parce que bañ ñëwee avec la forme bi ñu ñëwee, ñëw ak oto bi, cinq agents jël ci benn nit, mbooloo mi yëpp koñ bi xam nga danañ te il fallait que ñu génn.
Sa koñ?
Sama koñ.
Kañ?
Mooy une semaine avant président, je pense c'était le 16, le 16, le 15.
Waaw.
Le 15.
Dañoo ñëwoon dànkaafu la quoi.
Waaw, ñëw.
Non, attends, avant président di ñëw ñëwam bi, yow dañoo ñëw sa kër?
Waaw, ñëw nañ sama kër.
Pour def si fa lan?
Waaw, dañoo ñëw, y avait man jour boobu dafa fekkoon ma génn sax ñëw tribunal parce que am na document yu ma doon lijjanti. Ba ma bañ ba ma avant may ñëw, ñu ne ñëw nañ sama kër, cinq agents. Ñu ñëw, ñu ne dañoo am ordre pour que yóbbu ma.
Pour arrêter la.
Pour yóbbu ma, waaw, pour arrêter ma, waaw, yóbbu ma.
Yóbbu la.
Léegi sama famille ne leen bu dee convocation la, nañ ko fi bàyyi. Ñu ne ko non, non, mënuñ ko fa, ci chef de quartier bi lañ njëkk a jaar. Mu ne leen nañ fi bàyyi convocation, ñu ne ko déedéet, ordre bi ñu yor mooy jël ma yóbbu ma.
Ñëw jël si la rek yóbbu la.
Yóbbu ma, yóbbu ma. Am waxuñ waxuñ explication.
Lii neexul. Réew mi tamit.
Waxuñ explication, waxuñ dara. Mais finalement, comme préfecture laa nekkoon balaa may ñëw, a xam naa ak coow li foofu, ñu obligé wu dem bàyyi fa convocation bi. Ba ma ñëwee, ma dem wuyu ji, ñu laaj ma, ñu ne ma dañoo bëggoon a jël sama tur, sama sant ak samay numéro téléphone. Ma ne leen loolu kay jarut ngeen dépêcher cinq agents, bu ngeen ma bàyyi convocation rek naa ñëw, voilà, naa ñëw wuyu si leen. Bu dee sama numéro téléphone, sama tur ak samay sant, samay profession ngeen soxla, loolu mën naa ko joxe, amul problème. Mais liñ def dafa am lu mu indi. Il fallait que ñu communiquer aussi parce que c'est pour la sécurité, parce que nit, la famille tey ñi ñëw say police ñëw, ku ci nekk dana am lu mu ci wax.
C'est clair.
Day nangam fi waa ji di toog naan day jaay nangam, day fu nekk nañu. Il fallait génn, ñu génn nag expliquer ce qui s'est passé. Finalement ci lañ xamee ne c'était man maa déguisé wu en rouge, mais la personne n'était pas important, le message bi moo waroon a.
Bi ñu la jàppaatee jour bi président mujjee ñëw yóbbuwaat la, lan moo fa xew?
Ah, bi ñu ma jàppee aussi, jour bi président di ñëw, dañ ma jàppaat, la même chose la, on ma laaj ma sama tur, laaj ma sama sant, laaj ma.
Mais déjà ñoom yor nañu information.
Waaw, mais on me l'a demandé encore, ma jox ko, ma jox leen ko. Finalement ñu jox ma benn convocation, hier la woon à 10 heures. Ma dem wuyu ji convocation bi. Ba ma Ba ma demee wuyu ji convocation bi, j'ai vu l'adjudant, mu reporté ko 17 heures.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Ba mu ko reporté 17 heures, ma ñibbi sama kër. Dama ñibbi sama kër, ñu woowaat ma, ñu ne ma il faut que nga ñëw. Ma ñëwaat toog ba président ñibbee. Après commissaire bi ñëw, on a discuté, mu laaj ma si la ma soog a laaj samay lan moo ma motivé ak yooyu, ma expliqué ko. Muy moom muy ku baax, c'est l'adjoint du commissaire bi ma wax ne moo recevoir coup bi. Mu ne ma ñun say sécurité lañ doon gën a craindre sax, parce que ñii coup bi mu recevoir moom, il a eu dafa am na entraînement bi, mais bu doon man maa ko recevoir kon tey waxatuñ ko, parce que yat ku ko yëkkati xaaj ci dóor ko.
Yow kan moo la doon bëgg a dóor noonu?
Xaw jàppuma turam, mais ñoom xam nañ turam, jàpp nañ ko entendre moom, maak moom lañ convoqué sax demain. Parce que demain 17 heures war naa wuyu benn convocation man ak kooku.
Ah, yow dafa am benn civil bu jógee ci mbooloo mi bu la doon bu gàddu yet bu la doon dóor.
Les gars Waa kër Mariama Sarr yi ñoo ñu fekk ñu taxaw. Ñu ñëw ata fekk ñu sax ñu taxaw, dañu doon dàqe. Parce que ba ma génnee dañ ma doon dàqe, may daw. Am ku ma jàpp, sama yére bi xotteeku. Ñu fekk ma fa di ma dóor. Bañ ma dóor dóor nag, ci la la police intervenir ak citoyen yi fa taxawoon.
Loolu moo tax bëgguñu woon jël image bi.
Voilà, ci la citoyen.
Kon looloo indi problème bi ak ñu bëgg ñu bay TVS di filmer, ñu bëgguñ ñu filmer.
Dañ ma doon dóor. Léegi si la si policiers yi ñëwee ak population yi ñi fa nekkoon di intervenir, si la benn ci ñoom koo xam ne am na ñu ma jot a dóor sax ay coups, mais kenn ci ñoom jël yat bu ko dóor. Léegi policier bi si la intervenir, yat bi dal ko fii, finalement loxo bi gaañu na sax ak téléphone am kii.
Musiba naaru.
En tout cas nañu xam ne
Mais alhamdulilah.
Réew mi kenn du wax lépp.
nañu xam ne Àdduna dara jarul lii. Te tey jii lii yëpp day jeex, bu jeexee suba nan ngay dundee ak nit ñi. Il faut que gars yi di bàyyi xel ci loolu. Vraiment Bécaye, amoon nañu mbégte ànd ak yow ci waxtaan week leeral yi nga xamante ni daal dinañ ko indi. Donc mu ngi noonu, ñu xamee ko nii, xam ne Kaolack benn bopp la, ñun ñoo ko moom, kenn waru ko mën a xar ñaar. Nenu booloo ñun ñëpp pour lu sukkali Kaolack, lu joxaan Kaolack gëddëm, lu joxaat Kaolack dimension économique yi nga xam ne amoon na ko. Je pense que Kaolack foofu la toll. Vraiment amoon nañ mbégte ànd ak yow ci waxtaan wi.
Waaw, di leen remercier rek encore une fois, parce que permettre ngeen ñu aussi ñu mën a leeral lu bëri Sénégalais yi. Te yéen it aussi ci problème boobu am na lu ngeen ci jot a gàllankoor, ñu ngi leen ci masaw bu baax a baax, di remercier Kaolack yëpp ak Sénégal yëpp yi nga xam ne tey jii intervenir ci mbir mi. Jot naa ay appel partout, ay Amnesty yu kenn xam, ñoom ñëpp jot nañ seen i appel, ñu ñuy encourager, di ñu aussi taxawu. Donc pour wax ne rek combat bi combat Sénégal yëpp la. Di lancer rek benn message, mooy que suñu autorité dëkk yi, ñi nga xam ne tey jii moo xam ci politique wala leneen ak leneen, ñi leen di topp ay militants la. Man damay jàpp ne des fois victime lañ sax ñoom.
Parce que xëy na am na ñu ma dóor, mais xamuñ sax li tax ñu dóor ma. Gis nañ benn waay taxaw, waa ji bañ toogee ba ñu waxtaan cellule bi, daf na ma: "Man dóor naa rek, mais xaw ma li tax ma, xamul sax li tax mu dóor, xamul sax li ma doon def, dama ñëw rek dóor." Ay victimes la ñuy doon des fois. Ñooñu ñoo nekk ci des fois ci canal bi. Am na koo xam ne dóor na ma, maa ngi moom ñoo seq fi mu si dëkk, en face canal bi la. Ñoo canal bi ñoo jàkkaarloo.
Te pourtant yow ñoom nga nekk di xeexal.
Voilà, pourtant doon ma, mais moom comprendre sax. Donc autorité yooyu war nañoo bàyyi xel ñooñu nga xam ne dañuy sacrifier seen vie pour ñoom. Ñuy xalaat ñooñu buñ toogee ci table du conseil des ministres, ñooñu jaral leen ñuy taper sur la table pour problème yi ñooñu mën a régler, ndaw ñi am liggéey, ñeneen ak ñeneen am liggéey.
C'est très important.
Message boobu laay lancé, di remercier waa masque yëpp, waa Medina Mbaba yi surtout, parce que voilà quoi. Jàpp nañ ci bu baax a baax.
Jërëjëf Bécaye, merci beaucoup. Donc Ablaye, mu ngi noonu, Bécaye la woon, donc l'homme rouge, moom mi nga xam mooy borom cagoule bi. Cagoule bi wen laa ko tuddee, cagoule rouge bi. Vraiment ñu amoon mbégte ànd ak moom ci waxtaan bi.
Waaw, ñu remercier ko bu baax a baax. Donc Bécaye, man damay faral di wax naan ñi nga xamante ne ni xeexu askan wi da leen tax a jóg. Donc mbégte lay am à chaque fois bu ñu leen recevoir donc ci plateau télévision du Saloum, surtout ñi nga xamante ni dañu xeex pour Kaolack, ndax.